Ci la ma expliqué moom mi seetaan vidéo bi. Ma xool, mu ne ma vidéo nangam la, nangam lañ ko titré, wax ma titre bi. Moom concernant affaire Badio Camara. Man ma demaat déglu vidéo bi. Ma woowaat ko ne ko est-ce que biir, mu ne ma si boobu la.
Mais boobu dara nekk si nag.
Ma xool ko, dem xoolaat bi ñu émission bi intégral lépp sax. Ma ne ah, xëy na ay njukkal la. Voilà, waa Pastef ni ñu nekk di xas gendarme yi ak xale bu jigéen boobu ñu invité woon sans limite. Muy yàq officier yi ketembe Kilifay gendarmerie yi.
Surtout xale bu jigéen boobu.
Xëy na ni ñu dalee ci kaw kooku moo tax ñu woo di ñu delloo njukkal. Lii rek laa ko foog parce que dafa reetaanlu nag.
Ah.
Dafa xoromu.
Waaw, wax dëgg.
Ma ne ah, xëy na léegi comme lundi nee nañ 11h30 nañ ñëw.
Yéen waa suuf, yow ak ña nga nekkal suuf.
Waaw, nañ ñëw 11h30, ku nekk jox nañ la sa convocation. Léegi lundi 11h30 dinañ dem déglu leen. Waaye daal li ma for ci ñoom ko concernant ci Badio Camara, yaakaar naa bu ñu amee kuñ ci war a woo, Sonko la. Sonko mi dëkkoon di ko xas guddeeg bëccëg. Yaakaar naa nag bu see woote war na cee am.
Te vaar yi bari nañ.
Sonko mii lañ war a woo. Nag buñ ñu woowee ci loolu, xëy na ñun niñ ko jaaleeg niñ ko sargale ci la ñuy delloo njukkal. Lii dara laa ko foog te da wax sénégalais yëpp nag ñu dem seetaani intégral émission bi. Ku ci gis na infraction am na.
Il faut Sénégal
demandé ñu téye ñu.
Il faut Sénégalais seetaan intégral.
Maanaam ku ci gis ne information ki, maanaam infraction am na rek ak koo mën a doon, bindal demandé nañ ñu téye. Parce que nag réew mi yoon lañ ne. Waaye nag yaakaar naa xale bu jigéen bële moom it di xas officier yi, di leen jiiñ ay espèce assassin criminel ak vie président mu ngi en danger, jëmee ko ci ay officier.
Kooku la ñu njëkk
Ah, wax dëgg Yàlla, man de jàpp naa ne heure bii moom kooku ko kenn wur koo convoqué, dañ ko war a jàppi.
Loolu dama
Léegi nag bu dee réew mi daa juutu di doxee bopp bàyyi tànk, dinañ xam.
Waaye nag Waaw, c'est important.
Lii daal na ko ñëpp yëg.
Waaye nag
Waaw, xam nga nag li tax lii am mooy man bu doon man kese lan woo, damay dem ndànk. Mais liñ ca boole te xam naa ni wax dëgg Yàlla moom su ma bañut a exagéré, dama naan mbir mi yaakaar naa xam naa ni man Man lañ gën a kii.
Yow la. Waaw, mais loolu la.
Waaw.
Xam nga.
Waaye nag moom comme gendarmerie xëy na may xëy na dañuy delloo njukkal.
Yow xam nga ne yow yow lañ soxla. Non de.
Parce que nag am na liggéey bu am solo bu ma taxaw ci kanamu gendarmerie.
boobu gëwuma ko Mais li ma leer ba leer mooy da ñëpp xam ko mooy yow moom soxla nañ la.
Boo soxlaa nag da ngay xaar bañ a yàkkamti.
Waaw, yow moom wax dëgg Yàlla soxla nañ la te wax dëgg fa Yàlla mbir mi daal acharnement baa ngi bëgg a feeñ nag, mi ngi bëgg a flagrant nag.
Bëgg ëpp de.
Wax dëgg Yàlla mi ngi bëgg a ëpp nag. Ndax Vraiment lii moom dafa ëpp sax musulman.
Comme bii moom.
Lii moom xaw ma nan laa ko mën a tuddee, ndax musulman mooy noppiloo nit. Waaye lii moom wax dëgg Yàlla. Lii daa xaw ma nu mu tudd daal, mais.
Parce que pression bi, xam nga pression bi ñu bëgg a teg borom chaîne yi.
Waaw.
Pour ñu man pression laa ko jàppee pour ñu séparer wu Abdou Nguer.
Man loolu laa jàpp
Am na lu gën a gaaw. Diomaye nag calculer budget bi, li ma ci am mu jox ma ko ma dem. Gënul yomb. Parce que tant que maa ngi ci réew mi moom, heure bu ma xëyee dinaa wax li ma bëgg a wax.
Mais Dañ laa
Loolu moom na leer ci bopp nit ñi. Suñ demee nag calculer budget bi un nii lay nga ci war a am, ñu nattal ma man ak aw mu ndaw ñun ñu dem.
Mais
Bàyyi leen réew mi ñu bañ a jox leen nationalité bi, carte d'identité bi yëpp ak yëpp sànni leen ko.
Non,
Man am na yeneen réew yu demee dañ ma soxla.
Non, te xam nga dangaa wax lu am solo balaa dugal alaaj Doudou Coulibaly, lu am solo loo xam ne nii man damaa jàpp ne yëf ya foofu la ñu mooy stratégie bi mooy napp chaîne yi.
Waaw. Pour ñu dàq ma.
Bañ dàq la.
Jeex na loolu kay.
Waaye xam nga, mais xam nga luy affaire ba. Fii Sénégal dafa mel ni comme tëj public SNTV rek. Sama téléphone ñoom tant que mënuñoo dagg connexion, tant que mënuñu maa tere am téléphone mooy yow mii moom usu tamit expérience ba def na ko, ndax ay live la ci la téye réew mi.
Ah waaw.
Fii Sénégal gii fi àddina toll, kenn mënu fi napp kenn, kenn mënu fi noppiloo kenn. Mais acharnement ak tamit koo xam ne yow mun a ñi fayteeg yow mun nañ am nañ droit wax lu leen saf, wax lu leen neex, mais keneen amul droit émettre benn mu nga bëgg a napp ñëpp, c'est grave. Alaaj jul ko leen mu baax mi ma jox la nga nuyu te nag dëgg-dëgg pas de dérapage, pas de defante, pas de dàggasante. Danoo am ñaari cas yi fi taxaw si moo dugg na, pas de defante, pas de yoole, pas de ndax tam lu ma dal tam si yow tam ci nga bokkaale, ndaxte boo gisee ñu defa ne milliardaire la fi nga toog di wax yu ne. Donc pas de décalage, pas de dérapage, nañ ko yemale ci actualité, ci émission, voilà. Donc vous savez leneen loo fi wax nag, leneen loo dérapé, xam ne mënoo lu ma la dara, sama kilifa nga. Waaye leneen loo dérapé, yéen ñi may déglu ngeen xam ne waxu koo xam ne nii la pour yàqal ma moo tax muy wax, voilà. Donc alaaj Doudou Coulibaly, ñu ngi lay bàyyi nga wax. Mënuma la dara, may wax lu la neex.
Ñoo ngi nuyu Abdou Nguer, Di ko féliciter ci décoration bi. Mais lii mooy grade.
Billaay dëgg la.
Barki Rasulullah, grade kuy wax ci média mooy ñu lay convoqué.
Ku min tribunal a ngi nii doo est-ce que xam nga doon ñaata lañ nga yóbbu doon mi?
Waaye Waa ji dafa jël terrain
Billaay.
jàmbur.
Mais tu es bien habillé nag. Macha Allah, comme d'hab.
Ba mu jëlee terrain jàmbur, waa ji mu ngi may dégg de. Def le tout pour jot ci terrain am. Porté na waa ji fu ne plainte. Ñuy naan ko ay tey suba, tey suba. Ba mu ñëw wax ma problème am. Ma ne ko ah, nii la demee. Mu ne ma waaw. Ma ne ko jox ma numéro téléphone waa ji. Ma woote présenté wu. Mu ne ma non, loolu moom diffamation la, boo waxee sama tur ci média yi moom dama lay porter plainte. Ma ne ko ndeysaan, gis nga boo demee yóbbu plainte, nga ne leen Doudou Coulibaly laay plainte pour diffamation, du saf juge bi. Xam mu lay wax.
Taamu na la, yàgg na la gis.
Kii dañoo doyal ci moom, ndax maa taxaw ci kanamu juge, ma ne ko monsieur le juge, mu ne ma naam. Ma ne ko tant que ay nit ñu ngi néewal nit doole, te justice bañ ci def la mu ci war a def, damay taxaw di ko dénoncer.
Wallaay yaa ngi taxaw. Wallaay.
Parce que xam naa ne man su ma ko dénoncer, mooy ëpp doole. Mu ne ma ah bon, ma ne ko waaw. Mu condamné ma 3 mois sursis. Ma ñibbi sama kër, xam naa ni laal naa ko.
Dëgg la.
Dégg nga ci baax.
Conscience nga dugg.
Waaw. Ñu lay convoqué dafa baax. Abdou Latif Coulibaly ba mu ñuy jàngal, nee nañu am na yoo xam ne journaliste waru ko rus ñu koy convoqué, ne journaliste war naa rus ñu koy woo ci viol, journaliste war naa rus ñu koy woo ci escroquerie, journaliste war naa rus dem tribunal ñu ne ko fii ak weer génnal kër jàmbur, expulsé. Ma yooyu yu mel noonu journaliste da ko war a rus. Waaye journaliste woo nañ ko diffamation, diffusion de fausses nouvelles, offense au chef de l'État. Loolu booy dem, il faut avoir la tête haute, ndax xam ni c'est dans l'exercice de ta profession rek lañ la wooyee nii. Kon ngeer maa ngi lay féliciter. Yàlla nañ la Yàlla di Yàlla yàgg di convoquer, ndax buñ lay convoquer, ça veut dire que dañ la constater. Buñ la constaté wul woon Mais kenn du la woo.
ci xale bu ndaw. Dëgg la, ñi fi wax ak
Ñaata nit ñooy wax matin, midi, soir? Sénégal au moins am na 300 sites. 300 sites boo multiplier par trois yi toog ci table bi, au minimum 900 personnes lañ. Waaw, lan moo tax ñuy woo kii, du ñu woo kële? Dégg nga ñu baax. Kon sant rek, yow day sant.
Ci laa dëkk.
Continuer di sant.
Ci laa dëkk.